Am na yoo xam boo koy wax da nga koy détailler. Xeexal ñi ci doon victime, mais bàyyi ci xel ñi ciy liggéey et leeral ko ba ñëpp comprendre. Pour kenn ku nekk ñu am nu ñu lay jàppee et gën cee yee Sénégalais yu comprendre wul. Visa yi yombul, loolu du ñun. Réew bu nekk ak appréciation bi muy am ci demandeur visa pour may ko visa am. Certes, beneen bi ci des, li ñuy laaj ci visa yi cher na, loolu ànd naa ci ak moom. Et léegi li ci gën a grave mooy ñiy may visa ñëpp dañu am seeni agence yu bopp yu fa ngay dem déposer ak xaalis, te bu ñu la mayul du ñu la delloo xaalis bi. Loolu itam ànd naa ci ak moom, jaaduwul, arnaque la, naxaate la. Mais fi ma d'accord ak moom muy rendez-vous visa yi muy dañu koy jaay. Rendez-vous visa naka jekk dañu ko mus di jaay. Sénégalais yi comprendre woon ni ñu ko doon jaayee. Tey ñi lay seetaan am na ñu nekk à l'étranger, ñu bëri ci ñoom bi ñuy am rendez-vous visa Africatel AVS la ñu jaaroon. Sonatel joxe ay serveur vocal yoo xam ne minute bu nekk 400 lay jaar. Nga woote ci ñu téye la di la di en def entretien ak yow, di la laaj, di la laaj, ba boo noppee mun nga fay lu ëpp 50 000, doo ci rendre compte. Loolu fay la. Méthode fay la. Li ma la wax nii, ñi tukki ay 2000 xam nañu ko, ay 2000 jëm kaw xam nañu li ma la wax. Bi loolu yaatoo nag, ñi doon def loolu, xale yi jàng ba dab si leen, xale yi dañu créer ay agence yoo xam ne yow Khalifa Fall tey boo bëggoon dem ñaani ambassade Norvège, xamoo fooy jaar. Man su ma bëggoon tey, man malgré sama connaissance yépp, su ma bëggoon a jaay outil visa Chine, mënumaa dem jubal xoj dem ambassade ba. Dafa am ñoo xam ni dañu créer ay agence pour faciliter la tâche bi. Ñoo lay utal réservation d'hôtel, réservation de billets, jàppale la ci nan ngay amee compte banque, nan la ñu lay dimbalee ci sa compte banque, ba buñ ciy sax dugal xaalis ñu dugal ko ci. Bu fekkente ni bii da ngay ut visa par carte, ñu jël seen carte utiliser ko pour utal la rendez-vous, utal la rendez-vous. Bu fekkente ni bi nag man par exemple mën naa utal sama bopp rendez-vous visa Canada wala États-Unis, parce que damay dugg ci plateforme bi def li ñu ma sant lépp, utal sama bopp rendez-vous. Mais ñaata Sénégalais ñoo man loolu? Bàyyiwuñu. Mais ki ko mënul nekk ndaw bëgg a voyager, day ñëw ci ki koy liggéey. Loolu service la. Oui, loolu service la bu la nit ki di rendre. Da nga bëgg uti visa mais mënoo dem ci ambassade ba, demal ci ambassade ba xam di nga dugg ci biir ut visa wala déet, yóbbaale sa passeport. Doo ko yóbbu, ñoom ñoo lay utal réservation d'hôtel, réservation de billet, confirmer que yow am nga xaalis pour dem, wax la lan ngay liggéey, utal la rendez-vous ci seeni ay connaissances. Loolu service la boo xam ne mënoo ko xañ Sénégalais bi. Waaye nag ci biir ñoo ñuy def service, daf ci am ay arnaqueur. Fi ñu la war a laajee 200 000, dañu lay laaj 500 000 ou 1 million. C'est à dénoncer. Loolu ànd naa ci ak moom, c'est à dénoncer, parce que benn client bu nekk boo deful ci moom lu ëpp 10 000, bu la fayee 200 000, jaanam wàcc na pour nga utal ko rendez-vous. Léegi boo utee rendez-vous ba noppi, tey par exemple su ma demee ci benn agence bu Khalifa Fall moom mu utal ma rendez-vous États-Unis, mais dañ may jox benn këyit boo xam ne ci lay demee Ecobank fay cent et quelques mille, ñu soog ma jox benn quittance bu may attaché ci papier yu ñu ma wutal pour soog a dem ambassade ba di wane ni am naa rendez-vous. Mais tey loolu nit ki mën ko defal boppam. Ki nga xam nag moo lay rendre service pour defal la loolu, mënoo ko xeex ci ñoom. Nag am na ci ñoom dañuy def arnaque. Man am na ku ma doon utal rendez-vous benn dëkk boo xam ni dama koo fay xaalis, mu daw ak xaalis ba ak xaalisu lu ëpp 2000 personnes. Te kooku ci famille bu siiw la bokk Dakar gii. Am ay mbokk yu siiw lool. Man bind naa magam message di ko interpeller, mag ji faalewu ma. Effectivement bu ko neexee, parce que ku nekk ak sa responsabilité bopp. Mais li ci gën a grave mooy ndaw si bi mu dawee ak ay millions wu jàmbur, ay employés yi fi nekkoon, mais ñoom la nit ñi di porter plainte, ñuy souffrir de ñoom seen yoon nekku ci. Ay simple employé la ñu woon ci cabinet yooyu wala agence yooyu. Loolu am na ñu ci nekk victime, c'est à dénoncer.
Nit ñi jox la seen xaalis nga daw ak moom, dañ ko war a dénoncer. Mais n'empêche nag, ñiy liggéey ci secteur boobu ci ak jubal, mënu leen a faxas, parce que ay Sénégalais lañ te dafa am ay services yu ñuy joxe, parce que Sénégalais bi mënulu boppam loolu. Et loolu lu yàgg la ci wàllu histoire. Temps yi agence yi amul pour utal la visa, serveur vocal nga doon jaar di fay même somme bi wala mu ëpp ko sax. Par contre agence yi dox ci diggante bi, nga xam ni réew yi maye visa ñoo leen installé, nga ñëw joxe fa xaalis, comme ambassade États-Unis, comme ambassade bu Turquie, comme ambassade yeneen, da ngay ñëw joxe xaalis, bu ñu la mayul itam du ñu la delloo sa xaalis. Te ci seen entretien yi tax ñu may la visa aussi, amul benn considération bu fa am ci façon bu ñàkk kersa. Il te pose deux questions, jox la benn papier buy wane ni mayuñu la, sans aucune explication, du am benn motif. Loolu itam jaaduwul. Loolu gouvernement bii mun na ko xeex, mun na fexe ba xaalis yooyu ñuy fay mu wàññeeku, donte woon ni du doon décision ambassadeur, mais décision gouvernement bi teewal, gouvernement bi ambassadeur bi teewal ci réew moomu lay doon. Mais n'empêche mën nañu ko xeex ba mu wàññeeku. Loolu benn la. Beneen bi ci des, ñiy def arnaque, ñu dimbale ñi ñuy arnaque, ñu jàpp leen. Nicaragua bii nii, il a créé des millionnaires et des milliardaires. Nicaragua bi, ñi nga xam nañ ko jëkk, dañ ko teel a comprendre. Nan la ñuy def? Dañuy jënd bien, dañuy jël seen carte bancaire def ci 1 million xaalis. Ci seen carte boobu la ñuy fay billet Dakar Éthiopie wala Dakar Kenya wala Dakar ak beneen réew boo xam ni boo fay dem soxlawul nga am visa, wala Dakar Maroc. Jënd la benn billet aller kese, jënd la beneen billet aller Dakar Malaisie, jënd la beneen billet Malaisie Pays-Bas wala Norvège, parce que vol bi dafay def escale. Jënd la beneen billet foofu ak Nicaragua wala Bolivie. Li muy coûter lépp du ëpp 1 million et quelque. Yow dañ lay laaj 3 millions wala 4 millions pour yóbbu la Nicaragua. Fi ñu lay wàccee ak États-Unis gi nga jëm, kenn xamul ñaata fan nga fay def. Di nga traverser ndox, am na Sénégalais yu fa dee. Mais jamais ñu wax la yoon bi, difficulté ak jafe-jafe yi ci am. Loolu business bu ñu war a dénoncer la, jaaduwul, parce que kenn warut a tayle ay doomu jàmbur ci mbedd. Et ñoom xam nañu ko, te xam nañu ne fi ñu lay wàcce baaxul, mais seen yoon nekku ci. Gis naa nit koo xam ne ay terrain lañ ko jox yu cher, ab Mbàkke Mbàkke Touba, ay terrain lañ ko jox pour mu yóbbu ndaw yi Nicaragua. Gis naa ñu bàyyi seen ay atelier, bàyyi seen ay bien wu jàmbur pour dugg ci avion yi dem Nicaragua. Bu dee sa propre volonté sax grawul, mais ki ci enrichir ba noppi te du la teg ci yoon boo xamante ni di nga yegg, loolu laneen la. Donc am na loo xam ne xeex ko jaadu na, muy lépp lu ci arnaque, mais bu tënkoo nag ci rendez-vous visa yi dafa laaj prudence, parce que amul benn Sénégalais bu mën a dem utali boppam. Ah, à moins nga nekk autorité. Même bu dee autorité sax, am na agence bu chargé wu pour utal la rendez-vous pour nga mën a am visa, parce que fokk nga teew. Amoo passeport diplomatique, donc fokk nga teew. Loolu nag ñi ciy liggéey ay Sénégalais lañ. Ku ci def liggéey bu jub bu amul benn arnaque, ku ci def liggéey bu jub bu amul benn yoon tayle doomu jàmbur ci àll bi, mais mënoo ko tey def liggéeyam parce que Sénégalais la. Par contre nag, réew yi may visa taxawal fi seeni agence di la fayeeku benn demande visa bu nekk du ëpp 20 000, te bu ñu la mayul duñ la ko delloo, du am benn pourcentage bu ñu la ci jox. Loolu nag Khalifa moo war a dakk. Ni mu amee Turquie, amee ko France, amee ko beneen réew. Xoolal tey Union européenne, ñoom ñëpp pratiquement ñoo bokk benn immeuble bi ñu dajaloo lënkaloo fa, muy visa Schengen. Pour booy def demande visa, foofu ngay jaar. Am na ci ay réew yoo xam ni amuñu fi ambassadeur, consulat la ñu fi am. Tey boo defee demande visa, dañuy jël seen demande boobu transféré ko ci benn réew bi am ambassade, ñu def fa étude demande ba noppi renvoyé waat ko Sénégal. Mën na def 2 ba 3 mois.
Day yàgg.
Day yàgg. Loolu kumpa kiy def demande lay nekk, mais rendez-vous moo gën a jafe. Rendez-vous moo gën a jafe, te am na ay nit yu ci sonal ay nit. Daf lay démarcher, monter le papier, monter le dossier. Demande visa da ngay monter dossier. Dossier boobu ñëpp mënuñu koo monter.
Mais da ngay gis koo xam ne daf lay monter le dossier, awala la ci voie bu légal, nga dem mayuñu la, ngay def la arnaqué. Am nañu ci arnaqué. Man wax naa la, man victime laa ci. Am na ko daw ak sama xaalis. Am nañu ci dul arnaqué. Te man xam nga ni moos man Moodu Moodu jiwuma, damay dem dong ñu bisiwaat, am na ma doxi dong ñëwaat. Mais mënoo fexe ba duñ la arnaqué. Mais nag ça ne veut pas dire que da ngay tëj secteur boobu ba mu jeex. Li ñu war a dénoncer nag mooy bañ gi ñuy bañ a jox Sénégalais yi visa aussi ci façon bu teguwul fenn, comme Turquie. Waaye man wax dëgg Yàlla, ku ma xam-xam ne man lu muy wuti Turquie dafa toog. Fan la Turquie teg la gàntal visa te yow nga war a dem dong jëndi marchandise ñëwaat, joxe bépp explication sa ay këyit, sa ay këyitu entreprise, que yow chef d'entreprise nga, da ngay liggéey. Nan la la Turquie mën a gàntale visa? Fu muy tege? Fenn. Ci foo xam ne boo Chine da la koy may. Xanaa Turquie mënut a gën a développé Chine?
Déedéet.
Quand même yu mel noonu xeex ko jaadu na. Ñiy arnaqué xeex leen jaadu na. Xaalis bi ñuy bañ a delloo bu ñu ne mayul visa, xeex ko jaadu na. Mais rendez-vous yi aussi xeex ko nag dafa laaj prudence, parce que ñëpp mënuñu utal seen bopp rendez-vous. Moo tax ma ne la dafa laaj ay explication pour Sénégalais yi mën a gën a comprendre li ñu war a xeex ak li ñu warut a xeex, parce que secteur la boo xam ne foog am ñu fay liggéey, foog am ñu fay liggéey, te am nañu dañu louer ay bureau nekk fa, am ay personnel, te loolu dong mooy seen job, di utal rendez-vous étudiants yi, di leen utal ay préinscription. Yooyu ay services yu ñuy rendre la, kenn du ko maye, du gratuit, da ngay fay. Yow Khalifa Fall, boo amee bac, mënoo lijjanti université bu nekk États-Unis pour jàng ji fa. Du ñëpp ñoo am possibilité dem ci internet bi wala am connexion pour mën a recherche ban université pour def préinscription en ligne ak ay carte. Du ñëpp ñoo am carte bancaire pour mën a fay en ligne. Donc ñi ko mënul ñoo ëpp. Ñooñu ne day am ku leen di defal service boobu. Après service boobu aussi, kenn du la garantir que dañu lay yóbbu wala duñ la yóbbu. Loolu leneen la. Donc c'est un peu dafa xaw a sew, bari ay jaxasoo yoo xam ne dafa laaj nga expliquer ko nit ñi ma ñu xam luñ ci war a condamner, luñ ci war a xeex ak loo xam ne mënuñu koo xeex, parce que nit ki mënul ko boppam, te am na ñoo xam ne ci la ñuy yëngatu.